Fa tabarakallahu, doon saabab Seydina Limaamul Mahdi, da ngay taataan ay waxam, déglu ko tey di ko jëfe. Kon nag képp ku wuyoo laahiyeen muy ahlullaahi, danga war a bëgg sa mbokk way gëm. Képp kuy wuyoo ahlullaahi dib laayeen, waroo def sa xol ak nooneel ak mbañeel nga koy jëmale ci doomu aadama. Da nga war a jàpp ñépp ay mbokk, bëggal sa bopp li nga xam ni fa tabarakallahu, bëggal doomu aadama yi li nga xam ni fa tabarakallahu moom nga bëggal sa bopp. Ci lay wéyee ba tey moom sang bu tedd ba Seydina Imaamilaa il Mahdi du ñu dénk, te ay dénkaaneem moo ñuy jegeñal yërmande Yàlla, moo ñuy soril akuk meram. Mu ne: i'lamu, xam leen, ayyuhal muminuuna, yéen way gëm yi, annal mu'mina, niki way gëm, aalifun, dafay tàppoo, maaluufun, ñu tàppoo, alayhi, jëm ci moom. Bi maanaa dafay woyof, dafay ubbi kanamam, dafay miinal boppam nit ñi. Mu ne ndax man laa yaalifu ala naas, képp ku tàppowul jëm ci nit ñi day, laa yaalifu naasu alayhi, nit ñi duñu tàppoo jëm ci moom. Wala yanzilu, te du wàcc, nasrullahi, ndimbalu Yàlla, alayhi, ci moom. Te fa tabarakallahu, foog naa képp kuy doomu aadama soxla nga ndimbalal Yàlla. Kon Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam wax na nu yoon wan war a jaare ngir am ndimbalul Yàlla, muy nasrullah. Mu xool jamono ni mu tëddee moom.